Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daal Moussa dina Moussa daal, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Du nuyu nag mbokki internet yi ñuy suivre yëpp à travers sur les sites web. Ah, tey nag ñu ànd ceeg ki nga xamante ne suñuy confrère ko ci mel ni Actubuzz, Bawol TV, Kewel Info ak suñu mbokk bi Dakar Production. Tey ci loolu nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Gouye Gui, mais nag accidentellement, parce que dañoo waroon def émission démb man ak moom, mu ne comme que gars yi woon nañ ko, dañ ko defandoo benn su ma juumul. Waaye gars yi, pour gars yi bañ koo xamee noonu ba ñaan ay conférence de presse ak point de presse, ndax comme que ñu ñëpp ñoo bokk but bi, bokk liggéey bi, parfois wax fii wax fii da koy sonal. Xam naa tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Gouye Gui, borom coow li, borom buzz bi. Làmb instant bi fu mu toll, kon li gars yi di wax rek, làmb du biir day wasin. Gouye Gui nag état de forme am, mi ngi entraîné wala entraîné tul, Gouye Gui néew la ko. Loolu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ak fan yi nag gis nañ tamit booy ñuy génn di ko laaj, ñu gis nag Gouye Gui instant bi kon li mu wax rek, làmb la fi nekkal léegi, dàqatul kenn, kon ni ko Tapha Tine waxee, kon ni ko yeneen champion yi waxee. Ñu ngi lay ziar, Gouye Gui.
Fatma, maa lay fay di wax ni onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli conte bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaanal Baye As Seck, xalifa général de Thiénaba, yàlla yàlla oyofal yéen bi. Nuyu sama xalifa général Papa Modou, suma grand frère, suma soxna bébi, suma rakk Ndayram ak Aysa, nuyu sama yaay, nuyu sumay goro, nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu sama yaay Waré Sarr, nuyu sama grand frère Nas, di nuyu tamit sama dëkkandoo yi, ku ci mel ni sama boy, sama taalibe, sama taalibe Papton ak sama boy Golo Bolo ak Lamine Espagne, Italie, France. Maanaam moom day boole dëkk yooyu yëpp, moo tax ñu tuddee ko Lamine Italie Espagne France. Nuyu sama benn grand boo xam ne mi ngi nekk depuis France, muy Jibi Si la, muy ku baax, sama frère, koo xam ne moom wax dëgg yàlla soo waxee ci moom ñaari émission sax mu boole ko la, parce que bëggul ku koy tudd, te muy suma xarit daal, suma lépp. Barki démb dama waxtaan ak moom ba yàgg rek ñu am fuñ dugg maa moom, mu yéene ma xaalis boo xam ne mun naa ci dépasse 3 mois wala 4 mois. Jibi Si la, au passage di ko nuyu bu baax. Xam naa la boole ak moom le 1er janvier bi, mook box event ñu solal la, te incha allah dina la solal. Man lu ma wax rek, kooku defe naa Lac de Guiers xam na ko. Na benn tabaski bu ñu taxee ma ne ko Lac de Guiers, mais defe naa xar moom ko jox Lac de Guiers attanu ko. Jibi, maa lay boole femme 1er janvier incha allah. Waaw, di nuyu waa États-Unis bu baax, ku ci mel ni Ndo Yàlla mbaa tus, Abdou Medina, Amital Séri Abdou Medina, nuyu Mor Sène sama frère, nuyu tamit sama coach boo, nuyu tamit wax dëgg yàlla Elton ñaaf, di ko nuyu, da nuyu Elton chaque jour boo def émission, te bu fi nekkoon nga sonal ko di ko bëgg jël jël ju kenn xamul.
Elton boobu États-Unis.
Waaw, dee ko nuyu.
Waaw, maa ngi koy ziar, donte xamante wu ma ak moom nag. Par accidentellement xamante wuñu.
Fekk lu fi yow. Waaw, nga dëgg, fekk lu fi.
Maa ngi koy ziar ndax xam naa ko.
Waaw, sa frère xam na ko. Waaw, Papa Dia xam na ko, nga dëgg. Di ko nuyu, di nuyu tamit Box Events, di nuyu ñëpp ñuy seetaan, di wax ne daal wax dëgg yàlla di xaar képp ke ni ñu koy waxee question réponse, di wax ni yàlla lu ñu fi wax yàlla na nekk loo xam ne bu ñu fi xeebee, yàlla na nekk dugg ci xolu askan wi, wax bañ fi wax lu ëpp quoi, yàlla mun na ko, yàlla na ko yàlla def. Pour ñu leeral tamit, comme ni nga ko waxee léegi rek, yow da nga maa waroon def ak émission yàgg tamit, waroon maa jël, maa ngi tooñ yàgg sax naan ko tey su ma la soo ma jël woon defe naa du baax ci yow, ndax sama téléphone bi feesal na ko, guy gi ma ñëw, guy gi ma ñëw, guy gi ma ñëw. Accidentellement tamit naar waroon maa jël, yow nga waroon maa jël ak Actubuzz, du ma mënul boole leen, parce que ku ma ci jëlul mën nga gis sa bopp, te ñun ñëpp nous sommes nous daan nous sommes frères. Loolu moo waral tey ñu def ko benn. Te xam naa su ma waxee sorte bi góoma sorte incha allah dis sama bala maa bëriwaat Góob ma waxaat sorti quoi, parce que maa ngi ci leneen, maa ngi ci yeneen séance, moo tax ñu defandoo benn pour ñu seetaan rek xamee ne loolu moo tax moo leen fi dajale quoi.
Mu nekk nag mbër boo xamante ni bokk na ci mbër bu gën a disponible, ndax gémmiñ waxul dëgg wax fen. Il est le lutteur boo xamante ni foo ko woowee mu ne la ñëwal, même donte bu amee empêchement daan nañ ko def ci semaine bi. Wax dëgg Yàlla, presse bi nag ñëpp wax ko, du man kese maa ko wax. Di la si jaajëfalaat encore une fois. Kon li wax rek, ñun ay frère ak sœur lañ. Dem nañ ba benn instant sax guy gi ku ci def benn affaire ci mbër yëpp dalay woo, génne li nga def nii baaxul. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax, nit koo xamante ni moom wax dëgg Yàlla jël ko nekkul lu metti daal. Di ko jaajëfal ci acte bi. Mais fii njëkkee ak yow mooy coow li dafa bari, Saraka Diop doo dafa bari, coow li bari. Guy ñu gis ni xale yi gis njaago njëkkoon na laa attaqué, nga ne egseegul ak ñeneen ak ñeneen. Tey beneen booy fulaat mooy Mor Kankang, mais sa relation ak booy yi lan la?
Waaw Fatma, man damay sant Yàlla. Fatma, yaa gis coow, man gisuma coow bi maanaam.
Non si laajal gars yi.
Non bi maanaam Fatma, coow day fekk yow muy ngay benn benn boo déggee junj naa la ko, nee naa la incha allah bu ma defee ni sorti góoma defaat sorti quoi. Man duma moromu benn boy bay benn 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 lant. Man Fatma dafa am lu ma def ci làmp, am lu am empreinte yu ma fi marqué. Am na champion yoo xam ni tegal nañ fi 4 ba 8 défaites, man maa ngi doog a tegale 2 défaites. Man ku fàtte li ma fi def, man fàttewuma li ma fi def. Ku xamul maay kan, xam naa maay kan. Ku xamul fu ma bokk, xam naa man fi ma bokk fan la. Ku xamul li may jar, xam naa li may jar. Sénégal nag moo doxee noonu. Sénégal xam nañ ni bëgg nañ sport rek, mais xamuñu ko. Parce que ñoom liñ li États-Unis ki fi gën a def ay qualité wala ki ñuy gën a yëkkati mooy ki am défaite wala ki bëgg a jóg. Parce que ñooñu ne meilleure qualité pour ñu xam sport. Mais Sénégal tey mën nga fay def 36 combats 30 victoires, wala nga 36 combats 30 35 victoires, benn défaite ñu fàtte la. Xool ko ci Yékini au passage, di ko jël ci moom exemple. Yékini avant muy daanu, mais bi mu ko commencé daanu benn défaite am lu ne ngay dégg, deuxième défaite am lu ne ngay dégg. Te boobu Bécaye sax wax na ko, il est meilleur, il est meilleur. Sénégal xamuñu ki nga xam ni day daanu, ñoom xamuñu loolu. Ñoom del daan rek chaque jour nekkal à top, ba ci nguur gi nekkal à top, soo daanoo di nga dégg lu ne. Xool ko ci Macky Sall ñim na àndal fi loolu ñëpp ngi ñëw di burung burungu mel ni mbërëng mbërëngu ni ñu koy waxee mbërëng day di bëgg dugg ci nguur gi. Parce que loolu mooy Sénégal, loolu lañ xam quoi.
Sénégal loolu lañ.
Mais man nag xam naa suma bopp, xam naa may kan, parce que mënuma bëree sama combat bi passé rek tegale ko moog Reug Reug daanu, kenn ku ne bëgg naan guy gi guy gi. Non, man xam naa may kan. Yeah.
Mais tamit jàpp ni xale yi yab giñ la yab wala ñeme giñ la ñeme.
Waaw, loolu nag moo jar a laaj. Ba mbirum lépp golo gu jóg ni xëytal rek daal di bëgg yéeg ci guy gi, bëgg yéeg naan guy gi la ñuy jàngee. Loolu nag moo jar a laaj. Parce que mais tamit sant Yàlla, mënoon naa bëre tey daan wala ma daanu tey benn xale du ma laaj wala benn mag du ma laaj. Loolu moom Yàlla ma ci Yàlla musal. Am na ñoo xam ne ñi ngi am victoire, nit a ngi daan du leen laaj. Sant naa Yàlla ci côté boobu, tous de bois. Mais man maay làmb, man maay làmb, dafa am lu ma def ci làmb.
Yow Yàlla.
Man su ma signature amateur dañ koy xaar.
Mais bu njëkk ba
Sama signature bi passé bu mujj, non da ngay déglu rek bu bi, waaw da ngay déglu bu passé bu mujj bi, bu mujj bi laa bi mujj bi ma daanu rek ma signature ba def naa lu fa am man maa ko fa def.
xàmmeetuñ la.
Ba sama adversaire maa ngi ko naan yow li ngay wax waxal mais bul agsi. Est-ce que agsi na?
Mais boobu da ngaa amoon kii ndax parce que guy bi ñu daan gis, guy gi bu daan show, guy gi bu daan xotti yére, guy gi bu daan jaay làmb, guy gi boo xam te ne àdduna ñëpp dañu toog di ko xaar, ak guy gi amatul différence.
Waaw, déggoo ma de, déggoo ma de, déggoo ma de. Yow waa déggoo ma, sama combat bi maa ko jaay bi passé nii, même do déedéet, mais arñe moom mooy jaay, mooy jaay di.
Guy gi waaw da ngaa arñe woon.
Ana am na mbër yoo xam da ngay taxaw ñu laal leen wala ñu def leen dara, mais arñe mooy taxaw ne ko bul ñëw du ñëw. Bu ñëwoon musiba am de, bu ñëwoon bu jëlee kuy wàcc du bëri di. Moo tax man la du ñëw. Man kay li ma wax c'est normal.
D'accord, mais guy gi est-ce que ñun mën nañoo gisaat guy gi tamit bi ñu tàmmal victoire, état physique?
Voilà.
Ndax gis nañu guy gi sérieusement, boo gisee booy di ko laaj, boo waxee dañ naan état physique guy gi doyatuñu, guy gi entraîné tul, day nax ay supporters am, gëmatul làmb, bëggatul làmb.
Dañuy wax rek, man su ma bëggoon làmb sa waay, man maa la gën a bañ defet, maa gën a yërëm samay supporter ci nga bëree, parce que werante bi day bari. Parce que am na ay dëkkandoo yu dëkkal sax du ñëpp ñooy bokk nangu. Am na ñooy dëkkal dafa jar nga teg seen bakken, parce que di nga gis ñoom ñuy négocier loo xam ne bis boo amee defet dinañ ñi kii carrément ñoom ginaar la ñuy reeree wala tey am na lu leen neex. Mais li tax loolu du am dëgg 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 nga dem am victoire ñëw. Même donte dañu ànd ak gars yi victoire yuuxu nanga, mais di nga xam yow ràññee. Parce que dañuy dem ba duñu nekk noonu privé, dañu nekk noonu public nga xàmmee leen. Kon maa la gën a bañ man defet, mais Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem. Mais toll naa ci laam foo xam ne li ma dese suma carrière ñaanatuma ci Yàlla dégg muñal, te li ma des suma carrière am na nu ma koy géral suma bopp boo xam ni incha allah dul sax lu ñuy wax ci presse ak yooyu. Soo gisaatee guy gi wala bu ñuy esaat yow di nga xam ne guy gi mii kat li mu waxoon mi ngi ci quoi.
D'accord, guy gi day entraîné mais du contact, coow loolu déggoon nañ ko. Guy gi day entraîné bu ñëwee Nekk ci ruqam du contact. Dégg nañ ñu ne sa combat bi contact boobu ba di nga bëree ba pare.
Waaye loolu yàgg naa koo dégg. Xam nga tey guy gi du entraîne, du contact. Saa waay, man Massa Ndiaye naa defee suma carrière. Feetu xeetu fakasal bu ne. Au passage di nuyu école Mor Fadam, di nuyu suma président Pathé Sylla, di ko nuyu bu baax. Loolu laa war a njëkkee. Président mot président la. Parce que man président la boo xam ne réccu ma man lu ma ko doon ci ñu ko fal ci laa bokk.
Est-ce que ba tey yaa ngi école boobu?
École Mor Fadam, man maa école Mor Fadam man.
Mais boo fa nekkee te du entraîné
Waaw, loolu laa la wax. Non, ñoom loolu seen ñu nekk ci. Loolu moom sa waay, man moom loolu sama vie privée ak ñoom. Waaye du ma toog ci télé naan li di leeral di leeralaat. Di ko nuyu, di nuyu lu ngay luum suma entraîneur. École Mor Fadam, comme ni nga ko wax, benn entraîneur rek noonu muy ngay luum. Di nuyu Jili Wade tamit, suma ménager ku baax. Waaw, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Parce que tamit lii lu ma nekk fekk nañ ma ci défaite ak victoire la ñamale. Kon du ma lu fàttali man nag dëgg Yàlla su may béggee damay béggee ku may bëgg. Loolu damay bëggee koo xam ne wax dëgg Yàlla jaral naa ko. Mais koo xam ne wax dëgg Yàlla tey bu sañoon tey salle bi du ngeen fa dugg tey. Damay luyee mu naan ñu naan ma njaago bi naan ma wala kii naan ma ñëwal nu mu tuddati, ñëwal ñëwal fay luyaas bi jot na heure yi. Loolu lañ bëggoon, bëgguñu woon lii. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Kon ba tey loolu yaa ngi koy dund ñàkk bëgg bi.
Non, mënul ñàkk loolu ci même ba ci biir bàmmeel, ba ci biir bàmmeel da nga koy dund, ba ci biir bàmmeel. Yonent bi ñu ko doon bañ ba tey ñu ngi koy bañ.
D'accord.
Aha.
Léegi ñu ñëw droit au but. Diène Kaïré laaj na la fi. Quench laaj na la fi. Liss Ndiago laaj na la fi, ndax su ma juumul dañ ne combat bi Liss Ndiago waru woon bëre ak Lac Rose, yow la waroon a bëre, yow nga dàq leen ñoom ñëpp. Lan moo taxoon loolu?
Non, dàquma de Fatma. Man ba tey déggoo sama gémmiñ ma ni du ma bëre yow. Li ma waxoon ci boy bi laaj barki démb, kooku di lapp-lapp mel ni kenn. Xam nga man du ma nit, mais làmb day jot rek, parce que làmb du palmarès quoi. Léegi làmb du palmarès. Bu doon palmarès man mii du ma bëre ak Ada Fass. Bu doon palmarès Lac de Guiers mii du bëre ak Ada Fass. Bu doon palmarès tey Modou Lo mii Sa Thiès daan Sa Thiès, si Siteu moo daan Sa Thiès, te Siteu mi moo bëre ak Modou Lo.
Sa Thiès moo daan Siteu.
Sa Thiès moo daan Siteu ba dem bëre ak Modou Lo. Ah, kon du palmarès. Ah, léegi nag xam nga day fekk mu jot, bu jotee rek yomb. Waaw, du jotee mais du palmarès.
Du palmarès.
Yeah.
Mais ñu doon xalaat sa combat ak Siteu, ndax dañoo déggoon Siteu wax sa combat yéen ñaar boobu accident bi ko daloon ak yooyu yëpp, ñaan kon peut-être est-ce que xelam nekku ci moom, mais ñu gisaat booy yi.
Waa accident ma daal saa waay Siteu moom suma frère dama koy nuyu, mais bu mu dugalee ci yooyu, parce que tamit comme que man Djily Seck moo tax du ma wax ci Siteu lu kii quoi, parce que Djily vraiment moi je respecte beaucoup, moom it respecté na ma.
Mais ñu doon jàppaat combat boobu mën naa am foofu ñu protesté.
Waa non, mun naa, mais bu ñu wax ci wax defet beeg kii bi, ndax Siteu koo xam ne wax dëgg Yàlla dóor nga gauche droite daw jël ko caxabal ko, xam nga kor ko ànd ak moom bay bëgg génn saako yi, kooku boo blessé doo ko mën. Wax dëgg Yàlla na waxtaan ndax dëgg nit bu la daanoo da ngay reconnaître ne grandeur dëgg, da nga naan kii daf man daan quoi. Loolu mooy làmb, man noonu laa mel. Man boo ma daanee ma félicité la, bu ma la daanee félicité la, ma sport rek laa xam, xaw ma leneen. Waaw, mais bu ñu wax ni guy gi bi may bëree moom, bu ñu waree bëriwaat dañu bëriwaat, te incha allah bu neexee Yàlla combat bi may jëlaat ñoom ñooy taxawaat sax laajaat ma bu soobee Yàlla. Waaw.
Léegi Mor Kankang moom droit au but. Guy gi mu doon jàppale contact, guy gi mu indi woon Diop 2, guy gi boobu ñëw ñu gis ba mu defee sorte bi naar coow li dafa bari, ñu ne guy gi sax instant bi bëgg na bëre ak Mor Kankang.
Waaw Fatma, man damay dem, man damay waaru sax. Man chaque jour ñu naan ma Mor Kankang, Mor Kankang, Mor Kankang. Xam nga ba yenn gars yi ñii naan war ngaa bëreeg moom, ñii naan waroo bëri, version bu ne ngay dégg, version bu ne ngay dégg. Mais pourquoi rek Mor Kankang daan rek ne guy gi rek ñëpp naan non Mor Kankang.
Ki nga indee tax
Waaw, mais Diop Diop su ma rakk la, di ko ñaanal Yàlla defet bi jikkoo champion la, su ma rakk la, cër bi ma jox laa ko delloo.
waaw Diop wax na ko
Mais boo gisee keroog ma def sortie, dama doon leeral sénégalais yi Mor Kankang ba mu ma jaxaseeg bawol bawol yi.
parce que bawol bawol nga
Déggoo li ma la man ma tontu ci benn wax boo xam ne xaw ma nag moo ko wax.
ñi ngi naan yow daw làqu nga
Dégg naa mu ni waaw guy gi du bawol bawol.
ma waxuma Mor Kankang moo ko wax de.
Voilà, waaw, non dama ni damaa dégg ñu ni guy gi nee na Mor Kankang neen du bawol bawol. Ñoom seen dëkk bu ñu wut kayit sama dëkk lañ koy wutee, kon bawol bawol la.
Ok,
Seen dëkk ñoom bu ñu wut kayit arrondissement de Thiénaba Gare lañ koy wutee, te foofu suma rakk mi ngi fay liggéey, suma nijaay mi ngi fa. Kon defe naa kon man ci xolu bawol laa dëkk. Beneen bi man am naa droit jàppale Diop 2. Affaire yi buñ ko teg, buñ ko defee dinañ yàq làmbu. Am na ñu dëkk Grand Médine, ñu dëkk foofu noonu Grand Dakar ak Grand Médine, Médina, ñooñu di bawol bawol ba pare. Man maa ngi nii dëkk fii Géejawaay. Léegi tey buñ bëggee ni bawol bawol duñ bëri, kon est-ce que duñ yàq làmb ji?
Comme ni ñu defee ni boo dëkkee Géejawaay rek doo bëreeg waa Géejawaay. Lamb day yàqu bu ñu ñoddi loolu. Parce que man boo gisee ma koy kaas, suñu rakk yi war a ñëw moo tax ma koy kaas. Nani rek bool bool nga jàppale nga Mor, am nga ci droit. Parce que man li tax ma tontu ko, man ñëpp gis nañ moom moo ñaanal Ada Fass quatre fois xaw ma cinq fois. C'est normal. Ñëw ci open press am, ñëw ci làmb ji ànd ak moom. Te booba tey kenn gisuma def sorte. Mais man au moins droit Diop 2 mi nga xam ni yaayam li ko jëlee marché bees mooy sëy yëmbal. Maama mi ngi fi, papa mi ngi fi. Kooku su ma ko jàppale, ku may jàppale? Koo xam ne ñaari mbedd mu dox seen kër. Ba pare bu la joxee, bu lay nuyu, ñaari loxo la lay jox cër.
Ngeen bokk fi
Xool la armée nekk fi, papa ja nekk fi, général nekk fi, géant nekk fi, booy yi mbàcc seras booy yëpp jox ma cër, sunu grand, sunu grand, sunu grand. Ma nekk yëmbal aseg naa ci xolu yëmbal aseg naa bi di génn fii dem di jàppale keneen koo xam ni waxuma bu doon sax li ma Diop de jox cër, loolu li ma Diop booy jox cër, dafa war ma jàppale leen. Dafa war may jéggi Mor Kang. Léegi nag moom dafa waroon xam ne rek lim def man fayantoo ma, mais damaa def li ma war.
Mais moom nee na boo ko jëlee mu dóor la ba nga tëdd. Kon li mu def sa raq ji la lay def.
Waaw, xam nga tey ku daa dama la ko wax keroog, mën naa daan benn fan wala ma daan ci jour bi ñu dëppoo ko caméra yi mu neex. Mais nit ki boo réfléchir, toog une semaine lekk ba suur, nga seetaan combat guy gi, nga jël sa téléphone ñu wax la wala ñu woo la, dinañ la ah te ngaa seet keneen.
Xale yi màgg nañ te def jar.
Waaw, non, da ngay def ndànk rek moo la Fatma. Fatma ma dafa am lu ma fi def. Fatma ku jàppante ak Tapha Tine 18 minutes, 18 minutes yóbbu ko, man maa ko yóbbu ardo. Image yaa ngi fi. Maa dóorante ak Tapha Tine mu dem ardo, man dem ma ardo. Man mbër musuma yóbbu te mbër du ma yóbbu ardo ilaa yu mi diin. Beneen bi koo naan da nga koy dóor ba mu tëdd, loolu moom naa ko déggal sama bopp. Yaakaar naa kuy xeex Tapha Tine yóbbu ko ardo, jàpp Mbaye Diouf au passage dóor ko 37 coups. Mbaye Diouf bu baal boobu boo naan papam la, 37 coups laa ko dóor. Mi ngi nii, compté leen ko, man du ma fen. RDV moo ko doon répété. 37 coups laa dóor. Lami Samba naan 1 2 3 ba mu nekk 37 coups. Ma jàpp njaaxum mu ko indi barki démb. Njaaxum laa dóor ba gémmiñ gi mel ni tamaate. Digg reefoon yeneen ba ci kaw dóor ci suuf. Ay yeneen yeneen yoo xam ni kon kooku booy taxaw naa na koy dóor ba mu tëdd. D'accord, man damay laaw, mais samay laaw benn nit la mas a dal. Non, ñaari nit la mas a dal. Te Yàlla bu mu dalaat nit, ñaan ma ko Yàlla. Benn bu njëkk bi Bébé Saloum la daloon. Bi ma ko dóoree gis nga image yi, ma dem jël ko yëkkati ko dóor ko deux temps. Beneen bi Zos bi ma ko dóoree daa naaw. Kon Yàlla bu mu dóorat nit muy laa, parce que wóoru mën nga cee dóor nit muy laa mu génn àdduna ci stade bi. Kon bëgguma di laaw.
Mais
Yaakaar naa nit boo jógee ci combat boo xam ne dañ laa war a critiquer, ñëpp ngi naan Diop 2 mënul xeex, Diop 2 mënul xeex, mais Diop 2 xeex bi fa moom moo ko def. Diop 2 mooy daw gauche droite arrière di xool, mais nañ waxante dëgg.
Mais moo est-ce que dominé wul ci xeex?
Non, non, yow xool leen Mor li muy def ay laaw Touba Dakar bala moo ñëw góob dina ko dugal deux deux arrière aat, mooy la ma la wax. Mais Mor bi mu toogee kanam gi Mor mënul xool bu baax.
Booy yéen guy gi nii.
Kanam gi mënul xool bu baax. Mais man bul ma teg tey di teg mool di ma booleeg moom naan ci ay xeex ak yooyu. Da nga wàcc suma niveau. Parce que niveau bi ma yor du niveau boo xam ne tey kii laaw nii wala kuy du ma niveau yoruma. Da ngay xool tey Tapha Tine nga bëreeg moom tey Basoka. Maa ngi dégg sax benn boy au passage, booy Youssou Ndour, maa ngi dégg muy wax ne maye sens xaw ma dañoo war a bàyyi maye sens bi xaw ma. Suma rakk la, mais dinaa ko tontu tuuti. Tapha Tine dafa da Basoka dafa daan Tapha Tine wàcc may ma sens ma daan ko. Mbaye Diouf au passage di ko nuyu, suma grand la. Mbaye Diouf bi mu fay toll dafa ñëw ma may ko sens, mu may ma sens ma bëreeg moom, ci laa ko dóor 37 coups yi.
Balla Gaye may chance booy.
Balla Gaye may sens Boy Niang, Eumeu Sène may sens Sa Thiès.
Ama neex may cat doon.
Ama neex sax man damaa may sens man. Ama neex may bëri nañ maa ngi moom.
Bëri ngeen yéen ñaar.
Ama neex may ma sens, may Thiat Daouda Fall sens. Bombardier moom li may sens moom munoo comprendre. Ah Yékini dafa may sens tey Balla Gaye bëreeg moom.
Mais est-ce que waxee ko foofu
Non, dafa ndànk rek kële. Tapha Gueye dafa may Lac de Guiers sens, may Balla Gaye sens bëreeg ñoom. May sens fi lañ ko fekk. May sens moom bu ko kenn waxati affaire làmb. Xam nga léegi looy wax affaire ñii war nañoo bëri bëri. Làmb amatul logique. Tey Mor Faye Mor Kankang tey ku ñëw gis guy gi tey boo ko fayee xaalisam bi jaral na ko day bëreeg Mor Kankang. Pourquoi?
Mais est-ce que tey su ma toogee tey man kilaan naa 100 000 francs yi mayu ma la ko. Tey su ma toogee tey samay problème yi may dund sama kër ma wala li may lekk, moom mooy jël 100 2500 wala 3500 na la dépassul. Day toog fi mu toog, xamoo yow sa critication nu mu demee ak sa kii situation.
Est-ce que jàppoo woon ni comme le fait que li nga nekk frère am?
Non, xaar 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 wax man ay millions oo ma ci staff. Pour mu leer tey, ay millions man oo ma ci staff, damay jaral ma bëre. Man danga ma naan jaral na la man laa nga ne man la jiliwaat di woo ko avance na taxaw. Parce que ñooñ di wax tey kenn du la fekk fi nga toog na la 100 francs ngi nii. Te ñooñ ñooy dem yàqaat sa der. Boo leen rombee tey ndekkee doo ndekkee tey yàpp, boo xëyee ndekkee café ak mburu ñu ne ay saa yi gisagul dara. Ñooy toogaat na la bul jël diw. Man li may jël du nit mooy taxaw naan ma bul jël. Parce que yow bu fekkoon tey da nga ma toog di ma jox benn weer wala 2 ans 500 000 sax, ma xam ne yow mii suma carrière yaa ngi ci. Mais ba ma dalee def carrière ba tey su ma dépassé ko nit du tëkk tënk nu ngi koy waxee tënk 100 000 francs ne ma sa dépasse nangam nangam.
D'accord, mais est-ce que waxee ko le fait que lim ko daan, li mu daan Mor Kankang, yow nga nekk garaam, ñoom booy nekk fa, xam nga rek mu lay avertir, est-ce que waxee ko noonu?
Moo tax ma tontoo ko nii. Xam nga tax ma tontoo ko nii? Xam nga télé moom da ngay tontu sama booy la. Mais nit bu génne da ngay tontu ci penc bi nit ñi déggaat. Teewul yu suma rakkal dafa ma jox cër. Kon bu doon nii munoon ni Balla Gaye ba ngay bëreeg boo ñaan nangam nangam. Benn lañ rek maak moom. Balla Gaye miy bëreeg ñëpp boo ñaa da ko may sens. Man bi may bëreeg Siteu dama kii nu mu tuddati Ada Fass dama ko may sens. Bi may bëreeg ak extra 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 dama laa may sens. Mais nag dooni tey rek may sens bi nangam nit ñi dégg la waxee ma ko fii tontoo ma ko fii kon day nduru leneen. Téyewul suma rakk lay doon ba faaw moo tax ma tontu ko noonu.
Kon léegi guy gi ubbi na ay buntam pour booy boo xamante ne képp promoteur bu ñëw ci moom wax ko lu jaadu fay ko mu kii.
Man mosuma tëj samay bunt. Tëj say bunt mooy koy bañ a kii.
Mais nag guy gi, est-ce que tamit loolu ñax taxul tamit nga xaw a kii tuuti, parce que yow ñi nga waroon a bëreel, est-ce que nekkul choix bi nga defoon ci Eumeu Sène moo la xaw a kii nag?
Man Mais sama soo boobu ba tey dàquma ko, mais dama ne Eumeu Sène dama ne dama ci doon wax sama wax tey ak dama ci doon wax suma benn xarit muy Alioune Seye suma genn wàll ñu ci wax du ma ci waxaat, mais dàquma loolu ba tey. Tey xaw ma bitiku mbagg, xaw ma nu ñu koy waxee bitiku mbagg boo ibbi magasin nga fekk ci xol bi damay tëddaale ak moom. Mais Eumeu Sène du caaga ni presse bi rek moo tax moo ci laay nekk di wax, damay dem jëfil loo xam tax dinaa ko jël quoi. Yee ci laa nekk te maa ngi ci bu sooba Yàlla waaw.
Macha Allah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax bokki internet yi, waaye naar ñëwal.
Balaa ngay mais guy gi bi ñëwoon contre Ada Fass, ñëpp ne guy gi bi parewul.
Waaw.
Ku ne gis na ni ñi ngi wax ay combat guy gi, xale yaa ngi koy laaj. Mais est-ce que guy gi instant bi pare na pour jël combat? Est-ce que guy gi bu jëlee combat pare na moom?
Waaw, regarde parle, regarde parle, regarde parle.
Luy loolu?
Voilà, yow moom neex nga waxtaanal, boo xamul da ngay laaj, xool rek wax la.
Maa la ko wax.
Voilà, yaa ngi may gis. Voilà.
Mais yow yaa xam sa yaram tam.
Waaw, moom laa regarde parle, regarde parle rek. Man yëpp ma samay supporter bay jël combat nekk ci loo xam ne sax we damay metti. Man ni mbëri def mun naa ko dem ba war a bëri blessé ne damaa bëri damaa blessé, mais bañoon yàq ay journée jàmbur moo tax. Mais ni mbër yi di def di yàq journée man mun naa ko. Mais kenn mësul gis guy gi journée jot ñu ni blessure moo tax mu toog kër ga ñëwul. Te pourtant am na combat yu ma daan sax damaa blessé. Bébé Saloum bi ma koy daan sama faar gi dafa damoon. Barke alxuraan karim, waaw mi ngi ni Abdou Mbaye ma fen, sama faar gi dafa damoon. Bi may bëri Zarko damaa blessé, dama am fracture bu garaaw. Bi may bëri Basoka dama amoon fracture. Man fracture moom dama yomb parce que ni may entraîné la. Man entraînement entraîneur su ma nee ma defal nangam dama ko yokk. Man li may entraîné la. Mais nag ni mbëri def mun naa ko. Combat jot promoteur bi def léppam nga dugal médical. Mais man rus naa, ma xamul may rus médical génn di dem ci internet bi ñu ne guy gi, man loolu rek laay rus. Gis nga combat bii nii nii nii, billaahi dama doon ragal sama médecin bi ma gisee may bëre ba tey def ma mere. Seex di ko nuyu ak sama coach Njiim di ko nuyu bu baax. Njiim di nuyu soxnaam Amina, Seex tamit di ko nuyu sama médecin ba tey def ma mere. Ma ne ko nag faa ma dem bëre ji parce que voilà jeex na. Parce que médical bi ñun ñu def nañ lépp de, mais man dugaluma ko. Dugaluma ko. Dañoo def lépp ma dugaluma ko. Mën naa la ko woon, mais loolu amul solo, amul solo, passé na. Bi may gaañu contre Reug Reug bi kii moom fekk ci jour bi déedéet ki nekk ki def données yi ki feebar rek kii Fadel ci jour bi ma ne ko Fadel ma ne ko est-ce que lii yow yaa ngi doog a ñëw, est-ce que lii dem hôpital xaj na fi? Mënu ma déedéet. Ma ne ko mi ngi nii nag, médical baa ngi nii, rajo baa ngi nii, mais bugguma yàq journée jàmbur. Mais loolu dootuma dalal ci kaw àdduna te ñaanuma Yàlla sax bu di feebar ba loolu du ma dal. Mais dama ne we bii buy mettee sax du ma dem bëri ji parce que après cool yi doo comprendre. Gars yi dañuy ñëw dëkkal la guy gi entraîné wul, bëggul entraîné, bëggul nangam. Mais yow Soo ma seetaanee bi ma Modou Mbaye di jël ak bi ma ñëwee stade, da nga naan guy gi ci diggante bi la fi xew. Bi ma Modou Mbaye di jël, bi combat boobu génn, bi vidéo bu génnee, da ngay gis commentaire ñu ne Ada Fass am nga problème, demal wuti ñaan. Macha Allah. Bi may fekk salle tamit, macha Allah. Mais jàmm pexe bi Yàlla dogalam, Yàlla moo moom doomu aadama bi ni muy kër programme wér wér da koy programme, am ñàkk, dee, dund, wow, tooy, jeex na.
D'accord, mais ñu ñëw ci combat yi, waaw, demal demal.
Ñu ñëw ci le 1er janvier. Nga xam ne sa rakk moo war a génn dem bëre ji, war a bëre koo xamante ni moo ko jiitu ci làmb, muy ama neex. Ku xam guy gi xam ne am na fu mu jaaroon ak ama neex. Tey sa rakk war a jàkkaarloo moom.
Waaw, day ñëw ma jox ko kale bi rek, loolu tontu bi loolu rek la.
Talfa bu ñu ko jox.
Kale bi rek jeex na, kale bi rek laa koy jox. De ama neex kalem benn la, man xam naa ko caat, loolu ak laa koy jox. Te incha Allah dina ci am ndam bu soobee Yàlla, ndax boobu yaru la ndeysaan, boobu joxe cër la.
D'accord.
Ñu ngi koy suivre, xam nga, même donte contact gu ñu entraîné wuñu, mais ñun ñu ngi suivre, ñu ngi toog, ñu ngi seetaan chaque jour, parce que ci làmb la ñu yëngu. Chaque jour lu nit def rek ci internet bi du ñu raw. Comme ni ñu ko defee, yéen suñu partenaire ngeen, yéen tamit lu ngeen def rek, man Fatma, comme ni mu wax rek, du ma bàyyi ma fen. Abu mii ñaata yoon laa ko dal ci kawam. Man ku ma am cër ci yow rek danaa la woon ne li nga def, li nga def, lii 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 li tax nga def ko, parce que noonu la. Man tamit jàpp naa ne su ma defoon noonu, noonu la ma abu di woowee ne ma yow li nga def, li nga def, li nga def, man noonu laay dundee quoi. Kon caat lépp lu muy def rek ñu ngi koy suivre te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Boo gisee Balla Gaye taxawu ko, mel ni ñëw na, Sa Thiès ñëw na, Lac de Guiers ñëw na, ñun ñëpp benn lañu. Maag Balla Gaye fi mu toll nii moom ñu ngi ci mburoog soow, kuréel yaa yëpp neex neex la fi def fi mu toll nii. Barki dem wax naa ko ba may vocal di wax yu kenn xam, ma ne ko hé, comme que ñu ngi ci jàmm, defal nangam, defal nangam, munoo ko, ma delloo fa ma nekkoon. Waaw, pare ci. Mais nag sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu ngi suivre lépp.
Mais ba tey am na yeneen combat yu nekk suñ kanam, muy Lac Rose, muy comment dire sax, bala ñoo ñëw ci Lac Rose, Lac Rose février la, mais Gris Bordeaux ak Zarko, combat boobu lan nga?
Waaw, Gris Bordeaux Zarko bukki la boo xam ni boo ko dàqee rek moom lu mu guddi guddee ñëwaat sa. Waaw, Zarko, parce que lim lay tegal ci biir géew bi boo ko résister rek mën nga cee génn. Mais est-ce que Gris dina mën a accepter loolu? Mën na ko merloo àgg foo xam ne waru ko fa àgg, xam nga affaire yooyu, loolu tamit mun naa yàq combat am ci bu gaaw. Waaw, parce que Zarko faa nga xam nga doog a bëreeg moom. Waaw, faa nga, parce que Zarko dara safu ko, dara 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 safu ko. Ajuma xam naa ko baax a baax, yow xam nga ne man xam naa ko yow, te lu ma ci wax du deñ. Dara safu ko, dara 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 dara. Ni ma leen xamee nii noonu laa xamee Zarko, moo tax ay minutes mun a ci yàq combat Gris Bordeaux.
D'accord.
Te bu paree nag mu mel ni moom mooy imaamam. Voilà.
Mais retour bi, gis nañ retouram, ay rakkam la may chance tey ki mu bëreel.
Waaw, non, léegi làmb loolu la. Xam nga Zarko bi muy jël yenn gars yi, ñu ngi doon wax naan écurie bi ñii dañoo mer, ñii dañoo gedd. Zarko dina gis ay 12 millions, 15 millions di ko bàyyi bañ a jël ko. Yow ñooñu di gedd tey, kenn da ko cay jox juróomi téere, juróomi téere ne ko demal sa kër. Anamu tey faj ay soxlaam, jënd ci këram, jënd ci otoom, takk ci jabaram, ñëwaat. Làmb daa am loolu. Na dal ci booy yi ba kara muy am ay immeuble, yéene nañ ko. Comme que boo amee ci mag ñi du am xaalis, na dem ci booy yi. Man na booy moo ku ma jaral booy boo xam ne boo ma ci joxee tey, incha Allah ma leer ni kër gi su ma bëree ba pare dinaa ci mën a dugg dëkk ci, dama koy jël. Ah wow.
Pokola Baldé Talfa.
Non, Pokola la combat ngi noonu nag, parce que boobu combat gars yi naan combat milieu, mais du combat milieu, kooku combat gangs la.
Gañ.
Waaw, gangs, xam nga gangs, combat gangs la. Parce que xam nga la tax man ma xam ni Talfa mbër la, dafa daan mbër muy mbaytin. Man du ma wax lu ma xamul.
Dëgg la.
Man mbaytin contact comme ça, buñ bëree contact ci at mi 10 fois, jàppal ne benn yoon laa koy daan. Benn yoon wala su ma ko daanee benn yoon sax, est-ce que dina leer? Mbaytin laa leex de. Mbaytin a dàq bëri lu Yàlla bind ci géej waaye fii. Mook Pambaay dañoo bokkul bëre. Kii bëre sorko sorko lay bëre, bëre jinne, mais kii bëre bu wóor lay bëre. Mbaytin bëre bu wóor lay bëre. Tolof tolof nag mun naa ñëw, mais billaahi wallaahi sama kanam xawma sama ginnaaw. Ku mën a bëri la, champion la, te am na fit.
Kon Talfa lim ko daan moom.
Talfa lim daan mbaytin moo xam ne man ma xam Talfa mbër la. Néew ma nag Talfa moo man na leer, mais tey Pokola xam nga tey dafa bëri bébé guy gi, bébé guy gi daan ko. Bu Pokola daanoon tey, nu mu tuddati, bu daanoon tey, bu daanoon déedéet, bu daanoon tey bébé guy gi, dinaa wax ci moom ne kim daan moo tax kalaaf bi bébé guy gi dugg di ko ñaanal Yàlla mu jël ko, te da koy jël bu soobee Yàlla.
Talfa. Ah,
Ndaana na ngi noonu tamit.
d'accord. Mais am na favori ñoom ñaar, Talfa ak Pokola, kuy favori?
No amul favori, 50-50.
Moo favori 50.
Favori bi ci biir géew, favori bi ci biir géew bi la, ci biir géew bi ngay nappee sa morom ne ko tegal 50 fii, ma am 60, nga am 40.
Ku ci dàq bëre ñoom ñaar, ku ci dàq bëre?
Bu ah déggoo li ma la, 50-50 ci biir géew bi la kenn ki di napp moromam na ko 50 yi nekk foofu teg ko fii, nga yor 40, ma yor 60.
Kon ci biir géew bi lañ koy gagné combat bi.
Ci biir géew bi nga koy gañee.
D'accord.
Zarko ci biir géew bi lay jëlee li muy jël.
Ah, d'accord.
Zarko mën naa jekke di sax xam ne jekke di nga jàpp ko mu mel ni jekk-jekk di mu mel ni jekki diwul.
Rey la ba nga dee di la ñaawal ak man dama bëri am Ama Baldé 2012, ñu tampon ñun ñaar ñëpp sonn, man dënn bi mu teg ma ko muy riir, ma xam ne kii sonn, man sonn na. Mais bataille psychologique laa ko jaay, dama yëkkati sama loxo naan public bi jug leen, danaan kii sonnagul. Arbitre sifflé, ma gis Zil Baldé ñëw di ko jox ndox, sama entraîneur di ma jox na ngay lu ma ne ko non, bu ma naanee day yaakaar damaa sonn, sonn naa moom, mais bàyyil ma sifflé rek. Mais bi mu joxee Ama ndox, Ama buuf suwaat ko, ma xam ni kii mënatul a dugal ndox. Ma ni ngay lum bul indi ndox, bul indi, bul wax ak man, bàyyil ma baagante. Mais fi noonu léegi ma daanu ci géew bi ndax damaa sonn, mais garaawul, bàyyil ndox ci maayen bi rek. Mais boobu loolu day dox ci maayenu ki nga war a bëreel. Mais boobu maa gën a sonn Ama, mais loolu la ñuy wan ni nag jàmbaar foofu lay feeñee.
Diène Kaïré, Fils de Balla.
Fils de Balla dañ koy ñaan Yàlla may ko ndam te incha Allah. Waaw, mais Fils de Balla man daal li ma koy wax mooy mi ngi bëree combat boo xam ne moo koy génne, parce que tamit suma rakk la, ku ma jox cër la, moom du def dara te woowu ma. Wax dëgg Yàlla, open de presse rek lu mu xewal alu grand guy gi dama def naa nga papi di sama xarit muy magam góor mi muy àndal, góor sama doom la, maa ko dugal ci làmb. Man Alain mooy sama mbër, xam nga Alain mooy magu Fils de Balla, man mooy sama mbër nag.
Borom France.
Man chaque jour man ko Fils de Balla doo sama mbër, Alain sama mbër. Mais leen daal laa koy wax, làmb jo loo xam daal wàcc ràcc xaar Diène Kaïré, parce que poids lourd moomul màmmu, moomul mépp di màmmu. Poids lourd day ràcc di yot ban la tiib bu la tiib. Waaw, Yàlla mën na ko defal ndam te incha Allah ñu koy ñaanal ndam.
D'accord. Léegi Franc ak kii, lan nga ma ci ñamal tuuti?
Franc.
Franc ak kii.
Yuuxu dina foofu fu ñu ko jubewul de, xaw ma nu ñu koy waxee.
Ama nga ni?
Yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul.
Ah. Franc ak Ama Baldé.
Lu leer laa lay wax.
Ah.
Bu combat bi jib see nga ñëw wax loolu loo xam du deñ.
Ay la,
Waaw, bëree ma ak Franc, mais bëri na ak Ama Baldé.
dëgg la.
Liir naa Franc, seetaan naa ko, mais tamit seetaan naa Ama Baldé, bëree naa ak moom. Bëri na ñaari yoon. Waaw, yuuxu dina jub fu ñu ko foogewul. Te barke Seexu Tijaan laa lay waatal nag. Su ma la waatalee boo ñëwee dinaa wax lu leer. Saay mbëri bëri na ci ñoo xam ne balaa du siffler lu 15% day jóge ci ñoom de.
La ilaha
Ah waaw, non, bëri na ci mbëri ci am fit bëriwul yow sawaay. Barke Mouhamed.
d'accord.
Géew bi nii maa ngi gis benn bis Tapha Tine, xaw ma ko doon wax, xaw ma ko doon wax naan léeg-léeg arbitre bu lay raay di da ngay di nga ciy gis benn fitu mbër naan tëf tëf. Non, da ngay dégg fitu mbër buy riir sax.
Ci digg bi
Daay sawaay yow sawaay daay.
bu question amul, ah, ñu jeexalee Malick Ngom actualité. Gis nañ ko, macha Allah, ñi ñu suspendre woon yëpp, ñoom ñëpp gracier na leen. Gis nañ tamit nee na mbëri ndaw yi léegi comme guy gi bu benn événement bu mag bu amee duñ leen 200 000 francs la ñuy commencé si ñoom. Ñu gis tamit Bib Diop di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may wér, dem na ba foofu seeti ko, yëkkati enveloppe jox ko. Ñu gis ni Malick Ngom dafa mel ni wax dëgg Yàlla am na beneen tànk bu mu taxawee tamit wala.
Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, man comme ko falo
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Ay génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha Allah mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal. Numéro 33
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 675 50 25.
41 ci 60
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Darou Rahman.